Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Touba ci kanam Nourou Darayni ñoo ngi leen di nuyu, di ñëw di leen indil li nga xam ne nii moo juddoo ci li Touba ci kanam di dajale ci ay koppar ak ni mu koy defee ci liggéey bi. Ñi toll ci weeru novembre 2025, ñi njëkk ci waa Touba, versement mois de novembre Touba versé nañ 67 464 671 francs. Loolu nag bu amee, bokk na ci taxawaayu ñii ñi bëgg lim: soxna Mbayang Jum 7 450 000, soxna Bintu Sarr 5 500 000, Baye Serigne Lay 2 960 000, soxna Mbenn Mbàkke 2 500 000, Baye Modou Mbaye 3 720 000, fédération Jannatu soxna Mame Marème Mbàkke 3 038 000, soxna Fatja Mbàkke 1 100 000, camion LED bi nga xam ne moo nekk Touba, ñu ko wax camion LED 1, 1 million 35 mille, soxna Njaxat Mbàkke 3 360 000, soxna Maam Faati Mbay 4 millions 18 mille, Cheikh Fall agent TCK kuy wër la di yor ay bolok 1 million de francs, fédération yoonu Daaru 1 million 25 mille, Mbàkke Bawol soxna Dior Gueye ak soxna Ñaaw Mbàkke 350 000, Wave plateforme mois de novembre 4 millions 68 mille 612 francs, Wave 78 544 33 33 3 millions 349 mille 800, Orange Money plateforme bi 1 million 821 mille 330, Dakar Mandiaye Ngom El Hadji Ndaw 7 millions 789 mille, Thiès Serigne Mbaye Sall soxna Mame Bousso Mbacké 1 million 446 mille 30 francs, département Dagana Serigne Aliou Ñëng 417 mille, Khombole Serigne Mbaye Faye 550 mille, Diourbel soxna Ndeye Ndiaye Manel 1 million 75 mille 949, Bambey soxna Fatou Diallo Ndiaye 410 mille, Kaolack Serigne Abdou Khadir Diallo 1 million 880 mille 660 francs, Fatick soxna Fatou Fall Mbaye 30 mille, Daïra Babul Ayadi Serigne Ablaye Sylla 100 000 francs, département Kébémer Serigne Ousseynou Sall 700 000, Louga Serigne Moustapha Bassirou Mboup 2 millions 706 mille 132 francs, Mbour Serigne Mor Sorang 1 million 759 mille 500 francs, Moudéri Serigne Bassirou Ndiaye 55 000, Joal Serigne Bassirou Thiaw 331 000, Kédougou Serigne Modou Lo 773 800. Versement anonyme mooy ñu dugal seen xaalis te duñ joxe tur, 1 million 215 mille 212 francs. Jaayante Cheikh Bara Ndiaye député bi muy faral di def weer wu dee 250 000. Ngaay Serigne Momar Fall Maguette Jiite 1 million. Saint-Louis Serigne Ridial Soxna Rama Fall 700 000. Tamba Serigne Adama Niass 800 000. Ndiawara Serigne Cheikh Anne 50 000. Kidira Serigne Ousmane Bousso 100 000. Sanc Bambe Serigne Khadim Niang 80 000. Fouta Bukki Laaje Serigne Mouhamadou Fadel Dia 30 000. Jifeer Serigne Ousseynou Ndiaye 500 000. Gossas Serigne Abo Bakrin Lo 55 000. Mesere Soxna Bali Mbacke 150 000. Vélingara Serigne Mbacke Gueye 100 000. Kon li nga xam ne moom lañ dajale ci mois de novembre ci zone nationale bi mi ngi toll ci 102 millions 108 mille 696 francs, 102 millions 108 mille 696 francs. Am na ci ay recettes yoo xam ne dugg na ci compte Touba ci kanam, bokk na ci commission scientifique li nga xam ne mooy inscription donga yi. Donga yi duñ fay weer waaye dañuy inscrire, inscription yooyu mi ngi toll ci 719 600 francs. Commission logistique am na oto boo xam ne yoroon nañ ko ba mu màggat, ñu doon ko réformer, wecceekoo nañ ko 1 million 500 mille francs. Restant frais péage mooy oto bu ñu génneeloon ay frais mu dem jël si desal 12 000 francs. Opération wàllu ay jaayante yoo xam ne nii mbokk yi dañ ci doon jàpp di ko dugal ci ndox mi Touba ci kanam doon génne ci dëkk bi, 827 000 francs ci mois de novembre. Location machine yi nga xam ne mbokk taalibe yi dañ koy soxla léeg-léeg di ko jëlee ci Touba ci kanam di ci joxe dara, dajale nañ ci 925 000 francs. Kon ñu ñëw ci bitim réew, li nga xam ne moo jóge bitim réew dugg ci Touba ci kanam, ñu tàmbalee ko Amérique, États-Unis jo sëñ ci njiital sëñ Soy bu Sekk joxe nañ 1 million 334 mille 800. Argentine sëriñ Pape Soda Sey 305 000. Uruguay sëriñ Ndonga Ñaa 100 000. Li jóge Amérique lépp, zone Amérique boo ko boolee mi ngi toll ci 1 million 739 mille 800, 1 million 739 mille 800. Ñu jëm ci zone Europe, coordination Italie 4 millions 86 mille 55 francs. France coordination ba joxe nañ 1 million 344 mille.
Soo boolee li jógee Europe lépp, mi ngi nekk 5 430 055 francs. Zone Afrique, ñu tàmbalee ko ci Gabon ci njiital Serigne Aliou Seck, 324 000. Côte d'Ivoire, Serigne Khadim Gassama, 660 000. Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng, 515 600. Mali, Serigne Aliou Wathie, 330 200. Cap-Vert, Serigne Abdou Ahad Amar, 338 000. Gambie, Serigne Khadim Thian, 820 500. Maroc, Serigne Khadim Diouf, 267 960 francs. Tchad, Serigne Mor Silla, 120 000. Li jógee zone Afrique lépp, boo ko boolee, mi ngi toll ci 3 376 260, 3 376 260. Kon mois de novembre, li dugg ci jaayante yeeg bloc reçu yi ñu jaay yëpp, mi ngi toll ci 116 638 411 francs, 116 638 411 francs. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen dikkalee ci li Touba ci Kanam dajale ci mois de novembre, ñu wax leen nan lañ ko defee ci biir liggéey bi. Ñu tàmbalee ko ci ODY, mooy ñuy defar yoon yi. Dépassé nañ ci mois de novembre 946 200 francs. Centre dialyse Ndaamaatu, di ab centre dialyse bu Touba ci Kanam fas yéenee tabax ca Ndaamaatu, dimbalee ko way dialyse yi, 304 800 francs. Siège Touba ci Kanam bi nga xam ne Touba ci Kanam mi ngi ci di ko defar, toll ci gros œuvre bi, ñu ngi ci 2 071 400 francs. Chantier poste Sam, muy poste santé bi Touba ci Kanam di tabax Sam, donte livré nañ ko, am na ay mottali yu ñu ci doon def, toll ci 1 305 000 francs. Poste de santé Madiana 6, toll def nañ ci lu toll ci 1 303 252 francs. Poste de santé Aliya, 549 850 francs. Carburant yeeg frais yi ñuy def ci oto yi yëpp, boo ko boolee ci mois de novembre, génne nañ 26 276 155 francs. Commission scientifique, mooy ñuy taxawu daara yi, génne nañ ci 4 614 000 francs. Commission relation extérieure, ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ci bitim réew, génne nañ ci mois de novembre 7 596 584 francs. Commission massification, ñi yaatal liggéey yi ci gox-goxaan yi, génne nañ 1 727 500 francs. Base 3S, di ab foo xam ne Touba ci Kanam ma ngi fay def ab liggéey bu yaatu, samp fa machine pavage ak yeneen yu ni mel, génne nañ ci mois de novembre bi, dugal ko fa ci 1 272 850 francs. Ça se fixe, muy barkeelu yi nga xam ne Touba ci Kanam da koy génne di ko jox ñi nga xam ne ñooy way liggéey yi ak yenn barab yi nga xam ne ñoom la Touba ci Kanam di liggéeyee, génne nañ ci mois de novembre 18 583 000 francs, 18 583 000 francs. Commission organisation, nga xam ne ñoo yor di taxawu ndaje Touba ci Kanam yi, génne nañ 505 800 francs. Commission leeral, ñiy monter lamp yi di ko yaatal ci dëkk bi, génne nañ 484 000 francs ci mois de novembre. Commission hydraulique, ñi nga xam ne ñi ngi def ay branchement ndox di ko yóbbu ci quartier yi ak di taxawu nit ñi ci mayam ndox, génne nañ ci mois de novembre bi 11 296 625 francs. Commission administrative, mooy ñi saytu liggéey bi ci bureau bi, def nañ ay charge 781 500 francs. Commission communication, 160 500 francs. Commission environnement, yi taxawu garab yi di leen sàmm, def nañ ci mois de novembre 431 900 francs. Commission sociale, di bànqaasu woy dimbale yi, def nañ ci 691 000 francs. Commission santé, matériel yi nga xam ne jënd nañ ko mu jëm ci wàllu santé, jëm ci poste de santé Aliya, def nañ ci 3 814 500 francs. Frais bancaire, di ay frais yoo xam ne yenn banques yi dañ koy dagg, 47 307 francs. Bu ñu xoolee li nga xam ne Touba ci Kanam génne na ko ci mois de novembre bi, mi ngi toll ci 84 768 836 francs, 84 768 836 francs. Ci mois de novembre dajale woon nañ ci 116 638 411 francs. Buñ boolee li nga xam ne nii dajale woon nañ ko, génne ci liñ li nga xam ne nii moom lañ fere, ñi ngi dese 31 869 575 francs ci mois de novembre, 31 869 575 francs. Su fekkee li nga xam ne nii mois de octobre amoon nañ ko ci kees gi, mu tolloon ci 171 708 247 francs, 171 708 247 francs. Kon dañuy daal di am solde fin novembre 203 577 822 francs, 203 577 822 francs. Jërë ngeen jëf.